Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ñaan baal xaq, ñaan borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Xadiisul yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sa yaxruju aqwaamun min ummati yashrabuuna alqur'ana ka shurbihim allaban. Arraawi Uqbat ibn Aamir. Xadis bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina am ñu génn ci sama xeet wi ñoo xam ne bu ñuy jàng alqur'an dañuy gaaw ba mel ni kuy naan meew. Xadis bi Uqba ibn Amir moo ko solo. Xam nga alqur'an, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom mi daf ko ne woon: wa rattil alqur'ana tartilan. Na ngay jàng alqur'an di ko def tartil. Tartil ci xeetu neexal la. Bu demee ci jëm ci wàllu tajwid, ci wàllu neexal alquran, dafa am lu ñuy wax mujawwad, am lu ñuy wax murattal. Waaye tartil ci gàttal mooy njàng mu rafet mu neex. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan jàng alquran da daan mel ni ndox muy jóge di sotteeku ci suuf, ni muy ànde noonu, noonu la daan jànge alquran. Noonu lañ taamoo jullit bi mu di ko jàng alquran, parce que njàng moom moo koy may mu ànd ak teewlu. Bu fekkee ne xam na li muy tekki, mu mën cee jëriñu. Waaye nag xam naa ni xadis bi moom ñun dinañu laal ñun bu baax a baax a baax a baax suñu réew mi. Léeg-léeg nga gis kuy jàng alquran, daanaka dafay mel ni jukki bi da koy ubbi rek tëjaat, ndax gaawaay bi day gaaw ba jéggi làmmañ sax. Man léeg-léeg sax nga ni xëy na di kii day tayyu alquran ji, li tuddee mag ñi daan tuddee tayyu mooy lem bokk. Ah, doy na war ñi di ci bàyyi xel bu baax. Yonent bi moom lay défier fii. Ñooñu di jànge noonu alquran, njàng moomu amul njëriñ. Njàng bu àndul ak teewlu, àndul ak dal, àndul ak tadabbur, àndul ak seetlu, njàng moomu bariwul njëriñ de, bariwul njëriñ de, parce que alquran dañ koy jàng pour defaru. Buñ ci bëggee defaru nag, foo ñu ko teewlu, di ko seetlu, di ko seetantal. Njàng mu néew te mu ànd ak teewul ak dal moo gën nga jàng bis bu nekk 10 xisib wala 20 xisib te àndul ak teewlu ak dal. Loolu jàng benn xisib bu ànd ak tadabbur, teewlu ak dal moo ko ëpp solo. Moo defee ñu bàyyi ci xel bu baax. Yan Yàlla defal dégg ak topp. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.